Ñu ngi leen ñaan nga abonné wala nga seetaan vidéo bi te bës cloche bi dugal vidéo nga mën di jot notification yi.
Jëflanteeg moom ci yiwadi ba mu xam ne yiwadi baaxul. Ba tax na kon xeex bii nga xamante ni Yàlla sant na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant ko jullit ñëpp, ñu tuddee ko al jihaad, médicament la rek, ndax faj na fi lu bari. Xam nga sax am na benn waay bu ñuy wax Hitler. Defe naa ne ñëpp xam nañ ko, waaye Allemand yi itam xam nañ ko, ndax moo doon seen kilifa. Hitler amoon na gis-gis bu rëy, ndax foogoon na ni fi diine lislaam àgg, jaasi moo ko fa àggal. Moom loolu la foog. Waaw, foogoon na ni fi diine lislaam àgg, xeex a tax mu àgg fa. Foogoon na ni itam li yonent bi am ci taalube, xeex a tax mu am ko. Ndeki dafa juum. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak lislaam bi, fi turu yonent bi àgg ak fi lislaam bi yegg, xeex taxul mu àgg fa. Yàlla ci boppam mooy sabab bi tax lislaam àgg fu ne. Xeex bi nag daf ci gaar si, dafa gaar si rek, ndax médicament la buñ doon fajee rek. Ba ñu demee ba nga xamante ni nag léegi, wax dëgg Yàlla, ñu bari wér nañu, teg nañu médicament boobu. Mais Hitler, loolu moo taxoon mu la jël adduna bi. Pour lan? Pour mën a yaatal nguuram ni lislaam yaatoo, pour mën a yëkkati turam ni turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yëkkati ko. Te Yàlla mooy yëkkati turu yonent bi, moo ko wax ci suuratu ci Alam nashrah laka sadrak. Yàlla ne ko: "Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka widraka alladi anqada dahrak wa rafa'na laka dhikrak." Yàlla ne: "Wa rafa'na laka dhikrak", ñun Yàlla ñoo lay yëkkatil sa tur ba ñépp xam la. Kon mu mel ni ñaari xeex yi wuute nañu. Xeexu Hitler ak xeexu Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wuute na lool.
يوم ما شفتك حسيت كأني اتولدت تاني.
Mu mel ni Hitler, alal ju bare ko taxoon di xeex ak puukare àdduna ak wut mbooloo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndigalu Yàlla rek moo ko tax a xeex. Ndigalu Yàlla rek moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xeex, wante du alal, du mbooloo, du dara, ndigal rek. Moo tax moom la Sidi Xaaji Malik Si di junj ci Xilaatu Dahab fi siirati xayril arab, mu ne: "Wali nabi adina albaari bi nasbi raxan taduqu haamata dil inkaari walshaxami, wa awalan ayatu alxajj allati nazalat min bacdi wacdi difaacin min ilahihimi, wa bacdu ya ayuha jaat mukarraratan min alkitaabi alcaziizi almuxkami irtasimi, summa ibtada billadi min xawfihi talabu itfaahu zaa'idina annaara biddarami, yaa rubba yawmin tawaasaw lilkifaaxi bihi biljiddi law yanfaxuuna alyawma fi faxami." Mu mel ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yëkkati na jaasi nag ci ndigal, fas yéene naa xeex. Jullit ñi ñu ngay duufal seeni fas, ñu ngay namm seeni jaasi, fas yéene joxe seen bakkan ak seen alal ci yoonu Yàlla. Ndigal li nga xamante ni wàcc na, neex na lool ci seen xol, sedd na lool ci seen xol, ndax xam nañu ne képp ku nga xam ne Yàlla jël na sa bakkan ci xare yooyu, aljana directement nga jëm. Képp ku nga xam ne itam mucc nga ca, am nga yiw. Kon perte nga amu ci. Ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay xeexam àgg na ci 27 xeex, ñii ne 29 xeex. Bu ci nekk rek, Sidi Hadji Malick Sy indi na ko, leeral ko, ndax Daf ne wika magaadihi yahdi mubridan kabidan ala xilaafin ataana min dawil qadami. Boo jëlee wika, daf lay daal di jox 27, ndax waaw 6 la, alif di benn, muy 7, nga jël kaaf mu di 20. Mu ne wika 27 magaadihi mooy xazawaat yi mu def yépp. Ñi ne déedéet, 29 la, muy limu yahdi, yaa 10 la, beneen yaa bi di 10, haa gi ci diggante bi di 5, del gi di 4, muy 29. Mu ne wika magaadihi yahdi mubridan kabidan ala xilaafin ataana min dawil qadami. Mu mel ni xare yooyu yépp tudd na ko, tudd na 20 xale yi ak 7, tudd na itam 20 xare yi ak 9. Mu ne abwa buwaatun ushayrun thumma gadwatu safwaanin wa badru qitaalin maca sulaymihimi wa qaynuqaacin sawiiqun bacdahu catafaanun thumma buxraanu uxdun waqcatu lgumami xamra nadirun riqaacun mawcidun macadu matin muraysiicu wallaxzaabu laa tanami quraydatun thumma lixyaanun xudaybiyatun wa gaabatun xaybarun waadi lqurastalimi quraydatun thumma lixyaanun xudaybiyatun wa gaabatun xaybarun waadi lqurastalimi wa cumratun lilqadaa fatxun xunaynu wa taifun tabuuku li ruumin fi qusurihimi. Ñu ne yooyu mooy 20 xare yi ak 9, ci ngay génne itam 20 xare yi ak 7. Ñu ne nag bu fekkee ci jëmmi boppam la, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xare yi nga xam ne bocc na ci jaasi, nga xam ne bocc na ci jaasi xeex, ñu ne juróom-ñeenti xare la. Juróom-ñeenti xare la bocc jaasi yii nag dem na teewe ko, waaye yi nga xamante ni bocc na ci jaasi nag juróom-ñeent la. Mu ne bi nafsihi qad gada haadi bila kadibin fi tisci salla suyufan jutna lirraxami. Ñu ne juróom-ñeenti xare yooyu moo di fatxun muraysiicu badrun xaybarun uxudun quraydatun taifun walxandaqu staqimi xunaynu ziida nadirun thumma waadi quran wa gaabatun. Mu soog a indi nag njàngat yi, mu di saraya yi. Mu mel ni kon xare yi bi mu njëkk a def moo di abwa, indi buwaat xare la, Ushayr xare la boo xam ne yonent bi fekkee na ko, xaswatu Safwaan xare la yonent bi fekkee na ko, badru qitaal, ndax dañu wax ne badar yi ñett lanu, dafa am badrul ula, am badrul thani, waaw, am badrul wusta, am badrul kubra. Ñu ne badrul wusta ak badrul kubra nag benn la, moo di badru qitaal. Kon ñetti badar ñoo am. Ñu ne itam Qaynuqaa xare la, yonent bi fekkee na ko, fekkee na Sawiq, fekkee na itam xare Xatafaan, fekkee na Buxraan, fekkee na Uxud, fekkee na itam Xamra, fekkee na Nadir, fekkee na xare Riqaa, fekkee na Mawcid, fekkee na itam xare Duuma, fekk na Muraysiya, fekkee na itam xare Laxdaab, fekkee na itam Qurayza, fekkee na Lixyaan ak Xudaybiya, fekkee na itam Gaaba, fekkee na Xaybar ak Waadil Qura, fekke na itam umratul qada ak fatxu Makka ak Xunayn ak Taif ak Tabuuk, mooy xare bi nga xamante ni yonent bi xeexoon na ko ak romain yi. Mu ne wante juróom-ñeenti xare yi nga xam ne bocc na ci jaasi, te jaaseem jooju suural tan ya, ndax rey na ca ay noona ki yéeféer loo xam ne mat na nu sëkk añ ak reer ca tan ya ak rabu njaay àll ya. Ñu ne juróom-ñeenti xare yooyu moo di fatxu Makka ak Muraysiya ak Badr ak Xaybar ak Uxud ak Qurayza ak Taif ak Xandaq ak Xunayn. Ñu ne nag dolli neen ci Nadir ak Waadi Qura ak Gaaba, ne ñetti xare yooyu itam bokk na ci yi yonent bi bocc jaas yi. Kon boo ko delloo ci juróom-ñeenteele dafay daal di nekk 12 xare. Ñu ni bu fekkente ne njàngat yi la yi nga xamante ni daf ca yeble rek, Waaye xeexu ca. Nee na 47 xare la, mu di xare yu nga xam ne moom xeexul, waaye dafa yónnee, fekkewu ko, dafa yónnee rek, toog Medina, yónni yeneeni généraux, ñoom ñoo dem xeex xeex ya. Mu ne moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ma zaala yaxzuhumu xatta humu daxalu fi diini fawjan fa fawjan muddatal umami. Li mu dund yépp, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, masul dañ depuis bi aaya bi wàccee joxe sañ-sañu xeex ci jullit ñi, ne am nañu droit xeex ak yéeféer yi, am nañu droit xeex ak mushrikuun yi, am nañu droit itam xeex ak ahlul kitaab, ba ñu wax la ilaha illallah. Nee neen mosul dañ di xeex ak ñoom ba ñu mujj di dugg ci diine ji, di def ay délégation, di def ay mbooloo yu rëy, ba mu mujj foo sànni mbattu mu takk ndax jullit yu bari. Mu mel ni kon moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci xareem yooyu, at mu ne am na xare bu nga xamante ni def na ko. Bu dee ci at mu njëkk ma ci gàddaay ga, yebal na ñaari njàngat. Njàngat yi nag moo di xare yi nga xamante ni demu ca, daf ca yeble ñaar la ca at mu njëkk ma. Su dee ci atum ñaareel ma, moom ci boppam xeex na ci juróom-ñaari xeex, yebale ca benn njàngat. Wante atum ñaareel ma, juróom-ñaari xeex yooyu, ba ci gën a rëy moo di gazwatu Badrin. Su dee ci atum ñetteel ma, moom ci boppam xeex na lu tolloog ñeenti xeex ci atum ñetteel ma. Ñu ne yebal na itam benn njàngat. Nee na li ëpp ci xare yi nga xamante ni, xare ba gën a rëy ci xare yi nga xamante ni def na ko ca atum ñetteel ma ca gàddaay ga, moo di gazwatu Uhud, moo di xare bi nga xamante ni metti woon na lool ci jullit ñi. Xare yooyu yëpp, incha Allah, danañ ci yegg si benn par benn. Ñu ne wa fi sanati rabia gaza thalatha gazawatin wa baatha thalatha saraya. Ñu ne bu dee ci atum ñeenteel mi gannaaw gàddaay gi, xare na ñetti xare yoo xam ne moom ci boppam bocc na ca jaasi xare. Ñu ne wante yeble na ci itam ci ñetti saraya, moo de ñàngat. Bu dee ci atum juróom ma itam, xare na ca ñeenti xare, ba ca gën a siiw mooy gazwatu Xandaq. Su dee ci atum juróomeel ba, juróom benneel ba, xeex na ci ñetti xeex, yebal ca benn ñàngat. Ñu ne atum juróom benneel ma, xare yi ca gën a rëy moo di gazwatu Xudaybiya. Su dee ci atum juróom ñaareel ma itam, xare na ca benn xare, te moo di xare Xaybar, mu yebal ca nag ñetti ñàngat. Su dee itam ci atum juróom ñetteel ma, xare na ci ñeenti xare, yebal ca 10 njàngat. Waaye bu ëpp ci xare yi te gën caa rëy ci atum juróom ñetteel ma moo di fatxu Makka ak gazwatu Xunayn. Su dee ci atum juróom-ñeenteel ma, xare na ci benn xare, moo di gazwatu Tabuuk, yebal na ci itam benn sariya. Bu dee ci atum fukkeel ma, yebal na ñaari sariya. Nee na ca at moomu, ci atum fukkeel ma, ca la aj googu ñuy tuddee xajjatul wadaa. Ci atum fukkeel ma ak benn nag, benn sariya rek la yebal. Kon tabarakallahu, mbokk yi, xare yaa ngoog, njàngat yaa ngoog. Incha Allah, ci waxtaan yi di ñëw, fas yéene nanu xare bu ci nekk ñu faram fàcce ko, saxaaba yi ca wane ak njàmbaar, ak njàmbaar gi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wane, ak la ca xew yépp. Incha Allah, fas yéene nañ koo indi. Ñuy gërëm nag mbokk yi nga xam ne bind nañu émission bi di ko rafetlu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mbokki jullit yi, mbokki déglukat yi, seen xarit, seen soppe Cheikh Ahmed Tijani Ndaw dellu si na ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam ci seen émission Kalimatul Xaq, ànd ak seen xarit Ahmed Samb. Bismillahi arrahmani irrahim.
Alhamdulillahi alkarimi almannaan alrahimi arrahman maliki almulki dil jalali wal ikram. Naxmaduhu subxaanahu xamdan yaliqu bi jalali daatihi wa camimi raxmatihi wa jalili ixsaanihi. Wa nusalli wa nusallimu ala mawlana wa sayyidina Muhammadin imaami alhuda wa xayri alxalq wa safwati rusul alladi anaara allahu bihi alwujud xatta kaana raxmatan lilcaalamin, wa ala alihi wa saxaabatihi alladina xamaluu raayat alxaq wa saaruu biha fi lbar walbaxar, famala'u dunya cadlan wa cilman wa iimaana, wa man tamassaka bihadiyihim ila yawmi alqiyaama. Wa radiya allahu an cheikhina Tijaani wa an jamici xulafaihi wa ahli tariqatihi. Mbokki jullit yi, ñu ngi sant Yàlla mu tedd mi, boroom yërmande gu matale gi fii ci àdduna ak ëllëg ci àllaaxira, Yàlla mi nga xam ne moom te moo di buur, moo di boroom màggaay, di boroom tedd nga. Ñu ngi koy sant di ko sellal ci lépp lu yeyowul ak jëmmam ju sell ja, ak cant gu nga xam ne dana yell lool ci màggaayu jëmmam ja ak yërmandeem gu matale ga ak rafetalam gu rëy ga. Ñuy julli di ñaanal suñu kilifa, suñu sang, Sayyiduna Muhammad mi nga xam ne mooy njiitu njub, gën ci mbindeef yi, di soppe Yàlla ba, di ki gën a sell ci yonent yi, yonent bi nga xam ne Yàlla ko yónni, leerale ci moom nekkteef bi, te moo di l'univers bi ñu nekk ak yi ñu nekkul yépp, ba mu mujj di yërmande ci mboole mbindeef yi. Noonu ñu jullee ci moom, noonu la ñu jullee itam ci ay ñoñam, jullee ko ci ay saxaabaam ya nga xam ne ñoo yenu drapeau dëgg, te moo di drapeau l'islam. Ñu dox ci jéeri jéeg géej gi ngir wasaare fa njub, ñu feesal àdduna bi dell ak maandu, feesal ko xam-xam ak ngëm, ak képp ku nga xam ne roy nga leen ci njub ak bëgg a baaxal ba bis penc ba. Ginnaaw loolu nag, mbokk yi, ñu continuer ak yéen rek ci waxtaan wi ñu dooroon, te fan yi yëpp ñu ci waxtaan, mu di dundub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu mel ni ci waxtaan wi ñu génn, limaloon nañ leen xare yi, limal leen itam xare yi mu fekkee ak yi mu fekkewul. Ñu waxoon ne bépp xare bu yonent bi fekkee, donte xeex amu ca, xazwa leen koy tudde. Su dee ya nga xam ne daf caa yeble te fekkewu ko, donte xeex am na ca, sariya leen koy tudde. Mu mel ni nag mën nañu wax ne drapeau bi mu njëkk a takk, mu di sariya bi mu njëkk a yebal, mu ngi ko yeble ci bi mu toogee Madina ba am fa 17 weer. Ñi ne déedéet, bi mu fa amee 18 weer la. Ci la yebal bàyyi taxam di Hamzatu bnu Abdul Muttalib, mu yebal ko boole ko 30 gawar ci waa muhajirin, wante boole wu ca nag waa lansaar, muhajirun yi rek ñoo dem.
La taxoon nag mu yebal leen du dara lu dul ne, comme ni ñu ko waxe woon, lislaam diine jàmm la, wante réerewu leen mbir ne am na caay-caay gu nga xam ne waa Màkka dëkke nanu ko, te moo di nam ma fay leeru Yàlla gi. Nañu koy fayee nag moo di ne fas yéene taxaw ñiy woote ci kàddu Yàlla, ñu boom leen. Suñ leen mënta boom itam, ñu mbugal leen, nangu seeni alal. Ba loolu moo doon sabab Yonent bi génn dëkk bu nga xam ne moo di dëkku cosaanam, fa la ay maamam dëkk. Mu xëy génn dëkk boobu gàddaay, ñu bari topp ko. Te xam ngeen ne Usmaan ibnu Affan fa la nekkoon, amoon fa situation, ndax boroom alal la woon, lu ne am na ko fa. Bu ñu xoolee fii ci Ndakaaru, ñi nga xamante ni am nañu fi kër yu baax di ko luye, ak ñi fi am magasin yu baax def ci ay millions yu bari, di ci daan seen doole, di ci tedd, di ci suturlu, ñu xëy ne képp ku gëm ne Yàlla kenn la, yonent bi Yàlla ko yónni, da nga génn dëkk bi, wala nga weddi. Ña bañoon ñépp ñu nar a faat seen bakkan, ñu daw bàyyi fa seen alal ya, bàyyi fa seeni bien yépp, daal di dem toxu ci beneen dëkk. Noonu la demee woon ci diggante ñooñu ñu tuddee muhaajiruun, te mooy ña gàddaay, wàcc seen alal ya, wàcc seeni bien, daw daal di ñëw Medina. Lu tax? Ngir ne ndigal la bu Yàlla digle, wante itam pour rawale seen pas-pas. Bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam demee ba toog Medina, nga xam ne toogaayam jekk na, te itam fitna bi daggul, lor gi leen yéefar yi di lor daggul, Yàlla jox na ko nag sañ-sañu ne ko xeexal ci ay aayaat yu wér péng, mu jóge ci Yàlla jaar ci Sayyiduna Jibril, mu wax ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi la mu njëkk a def nag moo di ne waa Makka seen économie yëpp commerce la. Waaw, ndax dëkk ba du dëkku mbay, commerce la. Rixlata chitaai wa sayf lan daan def. Moom la Yàlla wax ci suratu Quraysh ne li ilaafi Quraysh nilaafihim rixlata chitaai wa sayf falyacbudu rabba hada albayt alladi at'amahum min juucin wa amanahum min xawf. Mu doon ñaari tukki yoo xam ne ci ñaari saison leen ko doon def, mu ni jamonoy chita ak jamonoy sayf. Wante yoon wiñ daan jaar pour dem Syrie pour jëndi marchandise, mu yoon wa dafa jaar ci Madinatul Munawwara. Kon yonent bi am na occasion bu rëy ci jekku leen, ndax mën na leen a yàqal seen commerce. Amuñu beneen yoon bu ñu jaar bu dul yoonu Madinatul Munawwara. Te réerewu leen mbir ne nangu nanu ci jullit ñi alal ju bari, ñoom waa Màkka tekki seeni tànk. Ku fa bàyyi kër jël nanu ko, ku fa bàyyi alal jël nanu ko. Léegi nag ñoom jullit ñi ñu kar njëgg mi nga xam ne mooy dem Syrie jënd fa marchandise mu bari pour dellu Màkka. Ñoom jullit ñi am nañu sañ-sañu kar njëgg moomu, te moo di caravane boobu. Am nañu sañ-sañu kar ko, nangu marchandise ba ca nekk, ndax seen alal la, lew na leen doom, ndax ña ko jël ci ñoom dañ ko jël ci lu dul dëgg, du yoon. Loolu taxoon nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yebaloon sëriñ yi pour ñu dem kar caravane yooyu nga xam ne ñu ngi jógee Cham di Syrie jëm Makka, te marchandise ba ca nekk di marchandise waa Makka, ñoom Abu Jahli nag, Abu Sufyaan ak Walid ibnu Mughira ak ña ca topp ci kilifay Makka yi. Sëriñ bi mu njëkk a yebal pour ñu dem dogale marchandise boobu, ke mu njëkk a takkal drapeau pour mu dem moo di Hamza, di bàyyi taxam Hamza ibnu Abdul Muttalib.
Keroog ba muy dem, 30 garawar lanu wax nanu ne muhaajiruun yi rekk dem, waa lansaar demul. Ñu ne itam lu tax waa lansaar demuñu? Ñu ne li tax waa lansaar demuñu moo di ne bi ñuy siñanteeg moom ca bayatul aqaba, dañ ko waxoon ne ko ku jóg di dal ci sa kaw, danañu la mën a garanti ci biir dëkk bi, waaye nag soo génnee nag, ñun suñu yoon mën na cee bañ a nekk. Loola tax yonent bi ci maandoom ba muy yebale muhaajiruun yi rek la yebal, waa lansaar toog. Moo tax Hamzatu bnu Abdul Muttalib radiyallahu anhu dem na ci wetu tefes ga, ci benn barab bu ñuy tuddee Iis. Foofu la dajeeg Aba Jahlin, mu di Abu Jahlin ibnu Hisham. Keroog Abu Jahlin li mu àndal ci gawar bari na, ndax mat nañu 300 ci waa Makka. Keroog Hamzatu bnu Abdul Muttalib wagu woon na préparé boppam pour xare, wante am na benn waay bu ñuy wax Majdi ibnu Amr ibnu Amr al Juhani, moom moo dox ci diggante bi, fexe ba xeex amul. Ñi ne Abu Jahlin dafa daw. Moo tax mujj na ñaari armée yooyu mosuñu mujj ñu xeex, ndax waa ji nga xamante ni moo dox ci seen diggante ba tàqale leen. Mujj na kon Hamzatu bnu Abdul Muttalib dellu si ak loxoy neen. Keroog xeex amul, moo di sariya bi njëkk. Keroog Yonent bi moo takk drapeau boobu, yebal bàyyi taxam boobu di Hamzatu bnu Abdul Muttalib. Takkaat na beneen drapeau, mu di alliwaa u thani, mu jox ko benn saxaabi bu ñuy wax Ubaydatu bnul Xaaris. Keroog bi Ubaydatu bnul Xaaris di dem, mu ngi ànd ak 60 gawar, maanaa 60 soldaar ci way gàddaay ñi. Ba tey itam waa Lansaar demul, muhaajiruun yi rek ñoom ñoo dem. Buñ ne nag muhaajiruun mooy ñi nga xam ne ñoo abandonné seeni kër ak seeni alal, jóge Makka ànd ak yonent bi ñëw Medina. Bu dee waa Lansaar mooy jullit ñi nekkoon Medina te teeru jullit ña jóge Makka. Kon mu mel ni muhaajiruun yi ñoo dem, waaye waa Lansaar demuñu. Keroog Ubaydatu bnul Xaaris mi dox na jëm ci benn xur ci Xijaaz, xur wa ñu ngi koy tuddee Waadi Rabigh. Fa la dajeek mbooloo mu takku ci waa Quraysh. Wax nanu ne sax ëpp nanu 200 nit, 200 soldaar. Ka ci jiitu nag moo di Abu Sufyaan ibnu Harb, moom moo jiite woon mbooloo moomu jóge Quraysh di yéeféeri Makka yi. Waaye keroog bi nga xamante ni Abu Sufyaan gis na jullit ñooñu le, dafa tiit, dafa tiit daal di ne waqit daw. Wax nanu ne keroog saxaabi bu ñuy wax Saad ibnu Abi Waqaas sànni na leen fet, mu di fet gi ñu njëkk a sànni ci lislaam. Waaw, buñ la laajee ban fet lañu njëkk a sànni ci lislaam, nga ne fet ga Saad ibnu Abi Waqaas sànni woon ca ba yonent ba yebalee sariya ba, te ka ko jiite woon di Ubaydatu bnul Xaaris. Kooku moo di ñaareelu sariya. Mu takkaat beneen drapeau moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax Ubaydatu bnul Xaaris keroog bi mu dellusee, dafa dellusee ak loxoy neen, ba tey xeex amul. Wante Abu Sufyaan dafa daw. Mu yebalaat, mu takkaat beneen drapeau, yebal waa ju ñuy wax Saad ibnu Abi Waqaas, te mooy ka sànni woon fett ba. Keroog mbooloo ma dem bariwul ndax.